Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci secret bu nga xam ne yaakaar nañ ne dinañu amal njariñ ñun ñépp. Mbokk yi, secret bi ñu fas yéene indi tey day dox ci wàllu bu nit ki amee aajo yu jafe, soxla yu tëwa faju, mu bëgg Yàlla dimbale ko ba soxla ya faju ci jàmm ak salaam, ana fu mu koy jaare? Mbokk yi, loolu ma wax nag, incha Allahu rabbi, fas yéene naa ci indi ñetti secret yu bokkul yoo xam ne yépp jàppandi. Bu njëkk bi, ginnaaw bu nit ki amalee ak sell ci wàllu bu amee toj mu ndaw mu jàppi, bu amee toj mu mag mu sangu farata, yérem sell, bërëb bi mu toog sell, buy soobu ci liggéey bi nii lay def. Ginnaaw bu ubbee audu billahi min alshaytaani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim, day jàng yaa akramal akramin, yaa akramal akramin 650 yoon, 650 yoon, muy 650 fois, 650 fois mu wax ko yaa akramal akramin. Su noppee mu jàng ayatul kursi yi, moo commencé ci allahu la ilaha illa huwa alxayyul qayyum ba ca wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyul azim, mu jàng ko juróom-ñeenti yoon, juróom-ñeenti yoon, muy neuf fois. Mu daal di tëje salaatu ala nabi, allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siira bu mu man wala bu ko jubu rek ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kooku benn secret la. Waaw, yaa akramal akramin 650 yoon, muy 650 fois, ak ayatul kursi neuf fois, muy juróom-ñeenti yoon. Mbokk yi, ma ñëw ci ñaareelu secret bi. Ñaareelu secret bi moom it, ginnaaw audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, laysa laha min dunillahi kaashifa, laysa laha min dunillahi kaashifa, laysa laha min dunillahi kaashifa, 313 yoon, 313 yoon, muy 313. Bu ko defee nga tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen siira boo man wala bu la jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku itam day dox ci wàllu faj ay aajo wala yombal ay soxla yuy jafe. Mbokk yi, ñetteelu secret bi muy bu mujj bi, ginnaaw bu nit ki waxee audu billahi min alshaytaani arrajim, bismillahi arrahmani arrahim, yaa latiifu. Defe naa bii moom jàppandi na lool te gàtt te yomb. Yaa latiifu rek ngay wax ba mat 129 yoon, 129 yoon, muy 129 fois. Nga tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen suura boo man wala bu la jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ñett yi ma wax daal, bu ci waaye jëfandikoo rek, waaw, waxuma nag ne force day jëfandikoo ñett yépp.
Wala force da ciy jël ñaar. Bu jëfandikoo ñett yépp baax na, waaye bu ko mënul, bu ci jëlee ñaar itam baax na, bu ci jëlee itam benn bu ko soob itam baax na. Waaw, day yombal soxla su tëwoo faju. Aajo joo mën a am daal, wala lépp looy wut, wala nga di ko sàkk mu jafe lool, mu nekk lu difficile, nga bëgg Yàlla yombal la ko. Mbokk yi, bàyyil xel secret yooyu. Dañuy taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yay gën yaatoo. Caa ngeen jëf, wasalaam.